Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na laa yabluxu al abdu darajatal muttaqin xataa yadaa ma la ba'sa bihi maxaafata ma bihi ba's. Nee na ab jaam ñu ragal yàlla ñi lu may dafa bàyyi luñ ne garaawul lu ne ngir bañ a tàbbi ci lu garaaw rek. Su fekkee luñ ne garaawul da nga def, bu yàggee nga def lu garaaw. Kon da ngay bàyyi lañ naan garaawut ngir ragal tàbbi ci lu garaaw. Ibnu Maaja moo solo xadis boobu. Jël nañ ci Jaabir ibnu Abdullahi radiyallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salullaha ilman nafi'an wa ta'awwadhu min ilmin la yanfa. Ñaan leen yàlla xam-xam bu am njariñ te muslu ca moom xam-xam bu amul njariñ. La day wax ne kon xam-xam bu am njariñ lu am solo. Sëriñ Tuubaa sax musaan dénkaan day dégg ma xam-xam bu am njariñ, ndax ñett yoon wi sax ci ñett la ko sàmm yoonu murid: xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak i teggin. Al ilmu naafi'u wal amalu saalihu wal adabul mardi. Ci la tabax yoon. Kon moo tax yoon saa dee leen ñaan yàlla xam-xam bu am njariñ tey musu ci moom xam-xam bu amul njariñ, ndax xam-xam bu am njariñ daanaka sànk jëf la rek, mooy xam loo xam ne du la jariñ mukk. Dafa na ngeen moytandiku juróom-ñaar yi alage, na ngeen moytu juróom-ñaar yi alage. Ñu ne ko yow yàlla yónni, yooyu mooy yan? Mu ne bokkaale yàlla. Bokkaale yàlla mooy loo xam ne yàllaa ko moom nga moomale ko nit, jël cërub yàlla jox ko nit, mooy bokkaale. Ñaari mooy ak njabar. Ñetteel mooy rey bakkan bu yàlla xaraamal loolu ci dëgg, muy rey julit, rey ab julit ci loo xam ne tegu ci xàqi sharia, mooy nekkul kuñ gétteen ko yàlla reylu. Ak lekk riba, mooy alal jo moomut. Lekk alali jirim, xale bi faa bàyyam faatu bàyyi ko alal ngay lekk alal ja. Alxuraan tëkkoo na ci ay tëkko yu bari, ba ni ki koy lekk mi ngi mel ne sawara lay lekk, ndax bi ëllëg loolu mu ci lekk sawara lay doon ci biiram. Ak daw ci xare boo xam ne lislaam ak kéefar dañuy xeex, maanaam jullit ñi yéefar dañuy xeex, nga daw ci xare ba, bàkkaar bu mag la. Ak xas jullit bu jigéen bu sangewoo, nga ne diw day njaalo, wala nga ne diw sangam ab cagala. Loolu soo ko waxalee ab jullit bu jigéen, loolu dañ la ca lislaam ne dañ la ca war a dóor 80 yar ci kanam mbooloo, te dootoo mat seere ci dara, te bakkaar mag doo lu ñu war a tuubal yàlla la. Xadis boobu ñëpp dëppoo nañ ci, rawahu Abu Dawud. Nee na képp ku wuññil ab jullit njàqare ci njàqare àdduna yi, yàlla wuññil ko njàqare ci njàqare bis penc ya. Ko jàppandalal jullit bu ne ci jafe-jafe, nga defal ko jàppandal, yàlla defal nag jàppandal àdduna ak alaxira. Ku suturaal ab jullit, yàlla suturaal ko àdduna ak alaxira. Daan ne yàlla daal mi ngi sax ci dimbali jàmm li fekk jàmm baa ngi dimbale mbokkum jàmm, li fekk jàmm baa ngi dimbale mbokkum jàmm, yàlla sax ci li fekk yaa ngi ci sa yitte moroom rek, yàlla ne ci sa yitte. Loolu dafa la muy teg, la muy jàngale mooy kon ni ab jullit war rafetal digg ma moroomam. Kii dafa ne ci njàqare, mën nga ko wuññil, wàññi wuññil ko ngir yàlla. Soo defee nag yow fa foo njàqare amee so muy bis penc, fan la yàlla di wuññil la njàqare. Kii na ci jafe-jafe nga mën ko caa génne, mën ko jàppandal, nga génne ko ca, su moon defal la ko yow itam àddina ak àllaxira. Jullit bi nga xam ne danga koo xamal, danga ko xam nga bañ a xawi suturaam, suturaal ko ngir yàlla. La nga ko xamal ci lu ñaaw nga suturaal ko ngir yàlla. Soo ko suturaalee yow itam sunu borom suturaal bi àddina ak àllaxira. Sa te sutura su morom moo ëpp sutura, moo gën a màgg sutura ku mën a doon. Mooy nag li feek nag jaam baa ngi dimbale mbokku jaam, yàlla mooy sax ci di dimbale rek, te ndimbale yàlla la ñëpp sàkku. Nga xam ne ñeent ngi nii yoo xam ne kum daje ci yow naafiq piir nga. Ñeent yi kum daje ci yow naafiq piir nga. Ku ca am benn nag, ku ca yor benn, na xam ne yor na màndarga naafiq ba kër mi teqali ko loola. Daal yooyu nag mooy saa bu waxtaanee waxtaan wa neex rek Dana ci wax lu amut. Saa waxtaanee rek dana fen. Saa bu kóllëranteeg moom mu firi kóllëre ga, maa du ko matal. Su la diggee du ko def, su la joxee rendez-vous dana ko faussé. Saa bu xuloo dana xaabaabal ba wax lu muy rëccu ëllëg. Yooyu nee na ku ca am, ku mu daje ci yow naafiq piir la, ku ca am benn nag yaa ngi màndarga naafiq bi ngay teqale ko loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal mayyita la yu'addabu bi bukaa'il hayy. Aji faatu dañ ko mbugal ci jooy koy dund. Kon mat naa bàyyi xel, ki faatu jooy ko ci jooy say rongoñ tuur nga amu naqar wàññiwul dara, waaye di ko yooxu naan fu ma koy waxee jeeg fu ma jëm di xal ko ci sa loolu dañ ciy mbugal ka faatu, nañ ko bàyyi xel. Kon ku faatule te bañ te bëggal ka nga faatule jàmm, bu ko jooy. Soo ko jooy nag na nga yem ci say rongoñ génn, waaye yooxoo ko xàllaañoo ko fu ma koy waxee jeeg fu ma jëm, loolu dañ ciy mbugal ka faatu, nañ ko bàyyi xel baax. Yoon saa sama ko xadis boobu yoon saa su daf cee wax ne maa ngi leen dénk ngeen di dëggal, ngeen di wax dëgg tey jëf dëgg, ndax neen dëgg dalay ñor di jëmale ci mbaax, te ak mbaax moo lay ñor di jëme àjjana. Amul kenn kuy wax dëgg di nattali dëgg, lépp lu muy def di dëgg, lu may suma dañ ko bind fa Yàlla mu nekk siddiqa, mooy dana am daraja siddiqiya. Daraja siddiqiya daraja ju mag la, gannaaw daraja Yàlla joxe yëpp ci gën a mag mooy daraja nubuwa, ak nubuwatu moo gën a màgg ci daraja Yàlla joxe. Gannaaw bu nubuwa jàlleen daraja yi gën a màgg mooy daraja siddiqiya, te ne kii dëgg na su ma na ko jox daraja jooju. Minan nabiyina was siddiqina, noonu ñu ko sësaloo noonu la ñuy gënantee. Minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mu ne maa ngi leen di moytandikuloo it wax la ci gannaaw dëgg, mooy nar, ndax nar day ñoddee jëme ci kàccoore, mu ci caay-caay, tak caay-caay dafay ñoddee jëme sawara. Mu ne amul kenn koy nar, lépp lu muy nattale di nar, lu muy def di nar, lu muy dañ ko bind ca Yàlla muy ab narkat, bokk ci alkaddabuun. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon xadisa bu am solo buy tegtal ne kon dëgg am solo, dëgg mooy li mujj, dëgg mooy li mujj, te ab julit day wax dëgg. Salaasun laaj nañ ko ndax ab julit dana sàcc, mu ne waaw. Ndax julit dana naan sàngara? Waaw. Ndax julit dana fen? Mu ne déedéet, julit du fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sababu naasi fusuuqun wa xitaaluhu kufru. Nee na saaga nit ak kàccoore la, xeex ak moom nag kéefar la. Kon saaga ab julit da ko war mooy ab julit dafa war làmboo teggin, te saaga ñàkki teggin la. Moo tax man saaga nit ñi ak kàccoore moo ak caay-caay la, waaye xeex ak moom nag ak kéefar la. Sababu naasi fusuuqun wa xitaaluhu kufru. Abdullah ibn Mas'ud moo ko indi, ash-Shaykhaan ñoo ko solo, mooy Buxaari yi ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaati kama taakulu naaru al xatab. Jël ko ci Abi Hurayra, Abu Dawud ak Ibnu Maaja ko ci ne génne na ko. Nee na maa ngi leen di moytandikuloo kiñaan, ndax kiñaan kat day lekk jëf yu baax yi comme ni sawara di lekke mat. Kiñaan day lekk sa jëf yu baax comme ni sawara di lekke mat. Kon kiñaan lu mat a moytu la, Yàlla ci sunu Boroom musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tasdaru ni'matallahi alaykum. Rawahu an Abi Hurayra muttafaqun alayhi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xool ku leen féete suuf te bu leen di xool ku leen féete kaw bam di leen yóbbee xeeb xéewalu Yàlla ci yéen. Xam nga booy xool ku la tane rek waxtu ne da ngay xeeb sa bopp, da ngay xeeb sa cër, da ngay jàpp ne Yàlla dalaa fàtte, te fekk su ma defal na la xéewal yoo xam ne mënoo ko fay, mën naa tax nga xeeb cërub Yàlla, mooy xéewal gum la xéewalal. Waaye soo dee xool ku la féete suuf nag koo tane yow Da nga sant Yàlla, ndax da nga xam ne am nga loo xam ne kenn Yàlla defalu ko ko. Xool ku la féete kaw day tax day mën naa yóbbu nit ko ba ci wedd Yàlla. Kon saa su nekk nit ki nay xool ku ko kum tane, waaye bu muy xool ku ko tane daa tax mu sant Yàlla, daa tax itam du xeeb cër bu Yàlla ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxaidu fii hibatihi kalkal bi yaqi suma yaudu fii qay'ihi. Nee na may nangu mi ngi mel ni xaj bu wocc ba noppi wëlbati di lekkaat la mu wocc woon. May nangu mi ngi mel ni xaj bu wocc ba noppi wëlbati ko di lekkaat la mu wocc woon. Xam nga loolu lu ñaaw la. Mu ne may nangu noonu la mel. Abdullahi Ibn Abbas moo ko solo, muttafaqun alayhi. Jël nañ ci Salmaanul Farisi radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha hayyun karimun yastahi ida rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi ay yaruddahuma sifran xaa'ibatayni, axrajahu Tirmidi. Nee na Yàlla day ko bari kersa la, ku tedd la, ku tabe la, am na kersa jaam yëkkati loxoom jëmi ko ci moom di ko ñaan, mu delloo ay loxoom ci neen sooyal ko. Nee na Yàlla am na kersa ak loolu. Loolu dañ cee dégg ne mooy kon jaam bi war naa farlu ci ñaan, rawatina weer yi nga xam ne weeru ñaan la, weeru ñaan la. Kon bu mu sàggan ci ñaan, gannaaw suñu Boroom am na kersa nga tàllal ko say loxo te mayu la, yow nga war nga am kersa ci moom, kersa ak jëf lu mu xaraamal, waaye kersa gi itam bañ a sàmmonte ak la mu digle ci yow. Soo gannaaw moo la bind ba noppi ne am kersa ci yow, kon rawati tamam moo gën a yi ñu ëmbal ko kersa.
Rawaahu an Aysa, rawaahu Shaykhaan. Ahabbul a'maali ilallahi adwaamuhaa wa in qalla. Salaasu nee na jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji gën a sax donte néew na. Jënn jëf joo saxal lum néew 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 moo gën, moo gën cu cepp. Cu cepp mooy tey nga def lii, ëllëg nga def lee, tey jàng Alxuraan nga xewal, ëllëg bàyyi nga ko, yaa nga ci naafila yi, ëllëg bàyyi nga ko, léegi yaa ngi ci leneen. May jël leen loo saxal donte néew na moo gën fuuf loo bari loo xam ne saxaloo ko. Aysa moo ko solo jële ko ci Ash-Shaykhaan. Ash-Shaykhaan mooy Buxaari ak Muslim.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha ta'ala xad xarama ala nnaari man qaala laa ilaha illa allah yabtaxi bi dhalika wajha allah. Yàlla xaraamal ne ci sawara ki wax laa ilaha illa allah te jublu ca jëm Yàlla kepp. Ki wax laa ilaha illa ci làmmiñam te jublu ca lu may def ko ngir Yàlla kepp, ne kooko yaramam xaraam na sawara. Kon laa ilaha illa kon baat la bu am solo mat di wax te di ko baril, ndax kalimatu tawxiid la, di wane wéetal Yàlla ak melokaan ya sax ca moom ak dàq lépp lu yellu ci moom. Melokaan di baatu yi saxal lépp lu sax, mooy nangu mooy yónni saa ak la ci aju lépp.
Ittaqu zulma fa innahu zulumaatun yawmal qiyaamati wattaqu shuhha fi innahu ahlaka man kaana xablakum. Xadis mi ko jóge Jaabir, Muslim itam génne na ko. Dee leen moytu tooñ, ndax tooñ kat ay lëndëm rekk lay doon bis penc. Te ngeen moytu itam nay ak bëgge. Nay ak bëgge moo alag ña leen jiitu woon. Kon nay ab jullit du nay. Salasa nee na ku tabe ku jege Yàlla la, ku jege nit ñi la, ku jege àjjana, ku sori sawara la. Ku nay nag, ku nay ku sori Yàlla la, ku sori nit ñi la, ku sori àjjana, waaye ku jege sawara la. Kon nay mat ëpp naa def, waaye tooñ it ëpp naa def. Sëñ Tuubaa daa wax ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu du ñoŋ. Daana wax kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Kon tooñ ak fayu dara amu ci solo.
Ñaan googu ci yonent bi saa lañ ko yonent bi lañ ko toxalee sallallahu alayhi wa sallam. Ne yonent bi daan wax ne ma baamu ko: allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal boxli wal harami wa a'udhu bika min adhabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Loolu mooy yow sunu Boroom, man de maa ngi lay ñaan, maa ngi muslu ci yow nga musal ma ci ak lot, musal ma ci ak tayeel, Musal ma ci nay, musal ma it ci ak màggat. Maa ngi ñaan it ba tey nga musal ma ci mbugalum bàmmeel, di ñaan nga musal ma it ci fitnay dund ak fitnay dee. Lu ma ta ñaan ndax lottu ki ko def day tax du mën a sawar ci jaamu Yàlla, maanaam day tëlee jaamu Yàlla ca anam ga gën a mat. Lott ak tayal, tayal day tax doo farlu ci def lu baax, booy defaratee doo ko defee na mu waree ndax tayal ga moo cee feeñ wala lottu ga. Nay lu mat a muslu la, ndax ku nay du tàbbi mukk aljanna, ku nay du tàbbi aljanna. Sëñ Tuubaa bi muy lim ñi nga xam ñooy dem laaraaf, ndax am suñu am na sawara, am àjjana am na sawara, am lu ñuy tuddee laaraaf, ndax du àjjana du sawara, am na ñoo xam ne foofu la ñuy dem. Da caa limaale jullit bu nay ak yéefar bu tabe. Suñ borom ku ko niru jenn ji ko doo dem sawara. Suñ borom dafa tabe, moo de yéefar bu tabee du dem sawara ndax tab ga ca gam yor moo tax, waaye laxara, waaye du dem àjjana ndax jaamut Yàlla, kon laxaraaf lay dem. Jullit bu nay, nay ga moo tax du dem àjjana, waaye njullit gaa tax du dem sawar su fekkee ko sell la woon, waaye laxaraaf lay dem. Lañ ca dégg mooy kon jullit su nayee du dem àjjana, kon nay lu mat a mus la. Yoon saa su muy wax ci benn xadis ne jullit bi ku jege Yàlla la, maanaam ku aji tab bi ku tabe la, daf ku jege Yàlla la, ku jege aljanna la, waaye ku nay nag ku sori Yàlla, waaye ku sori sawar, ku sori àjjana la. Kon loolu mooy fu muslu itam ci mbugalum bàmmeel, lu mat a muslu la, ndax mooy itam lu doy waar la. Muslu it fitnay dund ak fitnay dem, mooy lépp bépp jëpp fitnay dund, corona bi ci fitnay dund la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen fitna yi ngay dajeel yépp ci ay jafe-jafe, mooy fitnay dund. Fitnay dee mooy mbugalum sunu Yàlla na ci Yàlla musal. Solo nañ jële ci Yonent bi saa sam wax ne albirru xusnul xuluq wal ithmu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnaas. Yonent bi salaa sallam nee na mbaax dëgg mooy jikko ju rafet. Loo mën a def ci lu baax te sa jikko rafetut taxut nga baax. Mas nañu wax yoon saa su ne ko li ma koy dëgëral benn xadis la, ne ko soxna sàngam day soxna su baax la lool, ndax moom day guddeem yëpp da koy naafila, woor bëccëgam yëpp da koy woor, waaye li ca nekk daal mooy jikkoom rafetut, day tooñ, day yàq ay dëkkoon ci aw làmmiñam, ku mën a xas la, ku mën a xuloo, ko ñaaw làmmiñ la. Yéen saa su ne lay daal di wax ne kooku de dara ci dara lu baax niwut ci moom, tey ci waa sawara la bokk. Nga gis ko yendoo woor di fanaan ni naafila bi su set ba noppi bokk ci waa sawara, lu ko war mooy ñàkk rafet jikko. Kon loolu du tudd mbaax, kon balaa tudd mbaax faaw sa jikko day rafet. Moo dama ne albirru husnul xuluq, mbaax dëgg mooy jikko ju rafet. Waaye bàkkaar nag mooy li nga xam ci sa bopp te bañ nit ñi gis ko. Lépp loo xam ne mi ngi ci sa bopp loo xam ne bëggoo nit ñi gis ko rek, jàpp ne loolu mooy lu bon. Kon xadis boobu kon xadis bu wér la. Kon nit ki kon na fexe ba ay jikkoom rafet, waaye lépp loo xam ne ragal nit ñi gis ko, na nga ci njëkk rus sa borom mu gis ko, nga fexe ba saafara ci sa bopp. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na laa yabluxu al abdu darajatal muttaqin xataa yadaa ma la ba'sa bihi maxaafata ma bihi ba's. Nee na ab jaam ñu ragal Yàlla ñi lu may dafa bàyyi luñ ne garaawul lu ne ngir bañ a tàbbi ci lu garaaw rek. Su fekkee luñ ne garaawul da nga def, bu yàggee nga def lu garaaw. Kon da ngay bàyyi lañ naan garaawut ngir ragal tàbbi ci lu garaaw. Ibnu Maaja moo solo xadis boobu.